Souveraine di rek natt gi nga xam ne noonu la ñu nattee réewum Sénégal. Ki nga xam ne nag moom mooy Zahra Iyane Thiam, nekkoon fi nag ministre, daal dinay génn rek àddu rek ci li jëm ci décision bi nga xam ne jot na génn jóge ci agence bi ñuy wax Moody's, di fisal rek dayoog réewum Sénégal. Tax na nag ba mu jugee ci B3 jëm nag ci Caa1. Loolee rek di lu safaanu ak li nga xam ne moom lañ doon xaar. Tax nag ba ki nga xam ne moom mooy Zahra Iyane Thiam daal dina génn rek wax rek lu jëm ci loolee nga xam ni moom moo xew, di wax ni rek day nasaxal suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy lëkkalool ci àdduna wërngal këpp, muy ay partenaires. Tax na dina am ay jeexit lool ci wàllu koom-koom. Leneen li nga xam ne moom moo ko waral nag di yor gi nga xam ne yoree nañ ko réew mi nag, ñëpp ragal, kenn ñemewu taw, waaye ñi nga xam ne jot nañu wax sax ñu teg leen loxo ak ñeneen ñoo xam ne daal dañ leen di nasaxal. Loolee nag di dégradation boobu nga xam ne nemmeeku nañ ko, nee nañu rek dafay nasaxal li nga xam ni moom mooy wàllum crédibilité financière réew mi, waaye nag yokk li nga xam ni moom mooy doole bor bi. Moom Zahra yemu ca, nee na rek yoon la te dafa urgent ki nga xam ne nag ñooy gouvernement yi daal dina jël ay mesures yoo xam ne daal day del xel jëmale ko ci investisseurs yi ak partenaires yi. Zahra Iyane Thiam moom li nga xam ne bàyyiloo nañu xel moom mooy wàllum politique, waaye nag jëm ci wàllum koom-koom, di wax ne rek dafa war a leer te doon loo xam ni day mucc ayib. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom mooy wàllum bor bi, ñu daal di koy rek régler ba nga xam ni dinañu am confiance ci marché bi yëpp. Ni bor boobee rek toll na ci ratio wu 119% ci produit intérieur brut bi ci année 2024, nekk nag ratio bi gën a yéeg ci continent bi. Waaye lu ci mënti amit, waxtaan bi moom ñu ngi koy wéyale ak waa FMI ngir xool naka la ñuy def nag biir lal beneen programme boo xam ne nag dinañ jàppale ci wàllum koom-koom. Ci wàllum nomination présidentielle yi, Coumba Ndoffène Diouf génn na nag def ay jàngat. Ki nga xam ne nag moom mooy Coumba Ndoffène Diouf, chargé mission à la présidence, daal dinay indi rek li nga xam ni moom mooy ay kàddu jëmale ko ci wàllum politique ak ni nga xam ni noonu la wulee ñaay ak ñi nga xam ne nag dañoo am seen bëgg-bëgg bopp. Ba tax na nag yenn ci kàddu yi ñu nemmeeku ni rek yenn saay dañ koy ruusal te mu doon loo xam ne dafay nasaxal li nga xam ni moom moo jëm ci programme bi di programme mu njiital réew mi, te mu doon loo xam ne daal lu ñuy jëmale kanam la. Loolee nag rek tënku ci ay poñ yoo xam ne daal mën nañ cee gis wàllum valeur ak loyauté, waaye nag liggéey ak li nga xam ne moom mooy dëgëral li nga xam ne moom mooy développement bi ci biir réew mi, waaye it yitte gi nga xam ne jox nañ ko xëyum ndaw ñi ak seen nekkin ngir ëllëg goo xam ne daal dina wóor. Bokk ci seen yitte it aar li nga xam ne moom mooy intégrité bureau présidentiel bi, jëm ci yenn kàddu yi nga xam ne daal da leen di jiiñ ak nasaxal. Analyse boobee rek di bàyyiloo xel askan wi nag daal di samp nag ay laaj jëmale ci lu jëm ci wàllum dalum réew mi, waaye nag ndax gouvernement bi ngir am jàmm jëm ca kanam laajul nag ñu tàllal loxo xool naka la ñuy coordonné ngir mën a yokk ci bépp fànn nag, rawatina nag ci wàllum koom-koom nga xam ne soxal na réew mi. Loolee nag di ay kàddu rek yuy tukkee ci ki nga xam ne nag moom mooy Zahra Iyane Thiam. Soya Diagne, ginnaaw biñ ko tegee loxo, dañ ko bàyyiwaat, daal di koy nag jébbal ab convocation. Journaliste bi nekk nag directeur général Dakar waa 221 di Soya Diagne, moom de dañ koo teg loxo ci samedi gi, ginnaaw bi nga xamee ni mu ngi woon foofee ci hôtel Teeru bi la rek alkaati yi daal di koy woo téye ko. Loolee nag mbokk yi, ci noonee lañ ko bàyyiwaat, waaye nag daal di koy jébbal li nga xam ne nag moom mooy benn convocation boo xam daal war naa wéy ji. Moom Soya, ginnaaw biñ ko bàyyee nag, yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci loolee, di wax ne rek man kenn convoqué wu ma, du kenn koo xam ne rek yëkkati na kayit jëmale ko ci man, di wax ne rek xamul nag lan moo tax sax ñu teg ko loxo. Waaye nag Soya Diagne war naa nag wuyu ji naka altine 13 ci weeru octobre, ginnaaw bi nga xamee ne war nañ koo déglu nag jëm nag ci benn débat boo xam ne daal dafay jëm ci liberté de la presse, muy àq ak yelleefu taskati xibaar yi, waaye it seen sañ-sañ. Ay itam li ëpp solo mooy naka la kilifa yi di def ba joyanti taskatu xibaar yi ci jamono joo xam daal contexte politique bi daal dafa sensible ci wàllum koom-koom. Foofee nga xam ne nag moom mooy fii Dakar, di rek ab forum boo xam ne daal amaloon nañ ko jëm nag ci li nga xam ne moom mooy wàllum koom-koom jëm ci biir réew mi. Réewum Sénégal nag wane na li nga xam ne moom la yor, waaye nag li nga xam ne moom moo nekk ci gafagaam nag tax nag ba ñu teg ci rek ay projet yoo xam daal dal na xel. Suñ ci dollee rek li nga xam ne nag mooy investissement yi nga xam ne ci biir réew mi lay ballee, waaye nag di jóge ci bitim réew. Waaye nag ci loolee nag mi ngi rek tolloog jamono ji nga xam ni ci wàllum dégradation de la note souveraine la ñu toll, muy rek lu doy waar te wane xar kanamu réew mi daal, tax ba yenn ci investisseurs yi ñoom amatuñu cawarte. Foofee ca marché Ziguinchor La ñuy wutali ginnaaw bi nga xamee ni nag nekkal nañ ko di rek marché bu bees boo xam ne daal dañ koo teg ngir mën a yombal jaay beeg jënd mi foofee. Ci loolee sax tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk daal di gis ni rek lii mën na yokk nag lekk seen doole ci lu jëm nag ci wàllum koom-koom, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom commerçant yi ñoo am nañu ay bërëb yoo xam ne daal dinañ fa mën a liggéeyee, di fa am lu ñuy suturloo. Waaye nag li nga xam ne dañ koy dugalaat ci biir réew mi, waaye nag dina tax ba wàññi li nga xam ne nag moom mooy yenn ci njëg yi nga xam ne da doon cher lool, donte sax ci réew mi lay meññee, waaye nag fi ñu koy amee dafay sori lool. Ci programme Urban Skills, muy rek benn initiative boo xam ne daal dañ koo jagleel xëyum ndaw ñi, ba ñu former 600 professionnels yoo xam ne daal dafay jëm ci wàllum secteur de la mobilité urbaine. Ñooñee ñu formé, ñu njorte ne rek seen loxo mën naa dugg lool ci li nga xam ne moom mooy création d'emploi, waaye nag mu doon emploi yu qualifié, waaye dooleel li nga xam ne moom mooy compétence technique ci yenn ci dëkk yi. Ca Madagascar, ci bitim réew, pëccxoo bu metti moo fa am ginnaaw bi nga xamee ne ñoom askan wi dañoo génn rek ci mbedd mi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CAPSAT nag daal di génn lëkkaloo ak manifestant yi, ñu am doole lool, daal di yëngal réew ma nag, ba tax na nag bal yi di tàkk, waaye nag yenn ci oto yoo xam ne daal gis nañ ni daal dañ leen a taal ba ñu ni jëfeet. Loolee sax, mbokk yi, tax ba mu am tournant politique bu doy waar foofee ca dëkk ba, te mën naa affecté li jëm nag ci wàllum dalum réew ma. Ba tax na nag àdduna wërngal këpp nag di ko xool, di ko may bët, di gis ni rek réew la moo xam ne daal mi ngi yëngu. Ca diwaanu Gaza, 2 atu xare la ñu am, waaye nag ab cessez-le-feu mooy dakkal ngànnaay yi teg nañ ko fa, di rek loo xam ne daal mi ngi jur ay laaj jëm nag ci avenir politique gu réew ma, waaye ci wàllum kaaraange, waaye nag li nga xam ne moom mooy nekkinu doomu aadama yi foofee ca région ba. Situation boobee nag daal di rek am jeexit directement ci li nga xam ni moom mooy koom-koom bi, dayoom ak ni ko àdduna bi di gisee. Di wax ne rek situation yi yëpp boo leen boolee dañuy rek am jeexit directement ci ni nga xam ni moom la ñuy xoolee réewum Sénégal nag ci wàllum diplomatie ak ci wàllum koom-koom. Ci caada ak cosaan, Queen Biz, waykat bi la ñu nommé CAP, muy rek Kumba Diallo, ñu gën ko xam ci Queen Biz. Léegi nag moom mooy présidente commission communication ak porte-parole cercle bi ñuy wax cercle des administrateurs publics, muy CAP. Moom artiste bi mbégte ak contentement la ci àndal lool, di wax rek li nga xam ne fas yéene na ko indi ngir mën a joyanti secteur boobee, muy rek secteur public bi. Di wax ne rek dina liggéey, wane nag njàmbaarte, waaye it fexe ba mu leer ci kanamu askan wi, ba ku nekk ci ñun xam fi mbir mi toll ak fi muy yem, waaye nag ci ay anam yu mucc ayib. Di wax ni rek dina fexe ba cercle boobee nga xam ne moom mooy cercle des administrateurs publics di CAP doon rek loo xam ne royu waaye lay doon ci réewum Sénégal, waaye nag ci àdduna wërngal këpp, ndax am na ay yéene lool te dina déglu ñëpp ngir mën a ànd ak ñoom liggéey ngir ñu jëm kanam, ndax Sénégal dafa nekk ci yoon te dafay dem. Jéegu metti lañu nemmeeku ci scène musicale bi fii ci réewum Sénégal, ci ñaari doomu réew mi, ku ci nekk day way, kenn ki di wuyoo ci turu Dip Doundou Guiss, ki ci des di Ngaaka Blindé, di rek ñaari artistes yoo xam daal nemmeeku nañ ni seen teewaay fes na lool ci toile bi. Waaye nag li ci gën a fes moom mooy ku jéegoo xam ne daal nemmeeku nañ ko ci seen diggante, ci ku ci nekk ak morceau bi ngay génnee jëmale ko ci sa morom, waaye nag jëmale ko ci ñeneen ñoo xam ne daal ay balles perdues lañ koy tuddee. Ba tax na nag ci scène musicale sénégalaise bi ñu gis ni rek mi ngi jëm kanam lool ci wàllu woowee nga xam ne nag ay yu bees la yoo xam ne daal xew na ci rek, di ab tontu boo xam ne Ngaaka Blindé génnee na ko, daal di yàq lu mel ni xamee ki nga xam ne moom mooy du Doundou Guiss, waaye nag teg ko ci aar. Loolee sax tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre actualité people wala sax aar, ñoom ñëpp daal di ciy bàyyi xel nag. Mu doon loo xam ne fes na ci toile bi lool, ci diggante ñaari artistes yoo xam ne ñoo bokk li ñuy def, waaye nag seen aar mooy dem ba ñoom ñaar ku ci nekk si ñoom rek di wane sa bopp, waaye it di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sa morom. Réewum Sénégal di réewum aar, di réewum cosaan, waaye it di réewum aada, tax nag ba li nga xam ne moom mooy média yi ak réseaux sociaux yi di wane rek li nga xam ne moom moo xew ci diggante ñaari artistes yooye nga xam ne nag liggéey nañu liggéey bu am solo jëm ci wàllum culture ci biir réew mi di réewum Sénégal, nga xam ni dafa nekk ci yoon di dem. Ku ci nekk ci ñun rek war ci dugal loxoom. Bu gaal gi muccee rek sa ëmb mucc. Kuy ñaan rek na ñaan gaal gi mucc, ndax réewum Sénégal ñun ñoo ko bokk, di réewum jàmm, ñuy xàccandoo di doorandoo.
Am jàmm ci suñu biir, yéenente jàmm, waaye nag liggéey di dox jàmm, ku ci nekk xalaat jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñi bëgg jàmm ak ñi bëggul jàmm yépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm par force, defal ko àdduna wërngal këpp, ku nekk nekk ci jàmm, di nelaw ci jàmm, di yeewu ci jàmm, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ak jàmm.